Xam nga fu ñu def paaka yi sa Saly si 15 août bi. Xam nga ne loolu doy na waar buñ demee ba tollu foofu. Tey jii yéenekaay bi ne lii xelew xew sa Saly, sa cité mixta la xewe. Ndakaaru Njaay, juste à côté. C'est que cité boobu nag faw ñu xoolaat ko de, te pourtant délégué de quartier bi ku jàmbaar la, ku jigéen la. Délégué de quartier bi ku jàmbaar la.
Maam, xale yee doy waar rek.
Mi ngi def liggéey bu am solo. Délégué de quartier mi ngi def liggéey bu am solo nag.
Xale yaa am fit rek. Xale yee doy waar rek.
Ñu koy nuyu.
Bi lay ñëw.
Nee nañ 10 lañu. Boroom ñaari tur. Ay góor lañu.
Subhanallah.
Doon sëy si seen biir. Ñu bett leen. Teg nañu leen loxo. Ñu si bëri si ñoom nee nañu ay tailleur lañu. Ki ci gën a mag 29 ans la am. Yéene kaay bee ko wax de, Tribune yéene kaay. Waa 20 at. Fekk nañu sa ñoom ay lubrifiant, ay préservatif, ay string pour góor, vagin artificiel. Yéene kaay bee ko wax. Góor.
Stringu góor waa dafa am. Des strings masculin.
Yéene kaay bi nee na String.
String.
Homme.
Waa am na.
Vagin artificiel. Nee na boobu tam am na. Vagin artificiel.
Vagin maanaam.
Ah. Ahmed ma wax loolu. Asma.
Ah.
Nee na ay vagin artificiel it gis nañ ko fa.
Artificiel te original ne fi.
Jërëjëf Asma.
Li ma leen waxoon rek, nit ñi bu ñu demee ba mënatuñoo ràññee lu baax ak lu baaxut, c'est grave.
Mais am na ñuy sëgg ci jur gi di. Jur gi.
Ma bay.
Jur gi am nañu ci lan?
Sëgg ci jur gi.
Allahu akbar.
Zoophilie am na.
Tribune yéene kaay nee na tey jii nag dinañ jàkkaarloo àttekat ba dikk na ca. Ñu wax li ngeen doon waxtaanee sànq. Gannaaw nag naufrage bu nga xam ne am na ca waaxi Cap-Vert ak ña sa faatu, les survivants et les corps des victimes rapatriés aujourd'hui. Tey jii daanaka ñu ngi leen di xaar ña nga xam ne ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ña sa sonn, mais ñi nga xam ne ñoo ci faatu néew yi dinañ dikkaat fii ci réew mi. Union des magistrats du Sénégal amal nañu seen assemblée générale. Kii nga xam ne mooy Ousmane Chimère Diouf la ñu jox ñaareelu mandat. Kon nag moom Rempli na lu bokk ak Chimère Diop.
Chimère. Bokkuñu dara.
Ah waaw, nga dëgg. Pour man Chimère bi dañ kon ma nga ca biir. El Hadji Malick Gueye moom jëm ci présidentielle 2024, livre les grands axes en tout cas de son ouvrage résumé en 11 recommandations. Moom El Hadji Malick Gueye. Amadou Ly, PDG Akilee, moo nekkoon invité Toute la vérité.
C'est ça.
Émission bu mag bi.
Bu mag bi ponk.
Ah la ko wax lii, émission bu mag bi. Ah Fabrice. Doo ma ko wax am da ngay bañ ñu kii la.
Waaw ah.
Émission bu mag bi.
Waaw. Ak ak ma logé.
On peut Ma logé te logé guma. On ne peut pas développer le pays en affaiblissant des entreprises et des entrepreneurs sénégalais. Ak la loolu la ko wax. Nee na fii ci réewum Sénégal mën nañoo développer réew mi te yenn ci ay entreprises yi nga xam ne ay sénégalais ñoo ko moom. Nga ñëw dugal sa xaalis ba pare ñu lay néewal doole manta ne. Nee na loolee bu ñu bëggee développer réew mi nag faaw ñu xoolaat ko. L'Indépendance yéen kaay ñëw ci Union des magistrats du Sénégal, seen assemblée générale bi, deuxième mandat la ñu ko jox moom Ousmane Chimère mi nga xam ne daanaka moom la ñu sa tegaat. Ñoom nag daanaka nekk na woon ak ndëpp. Waaye laata ma siy jàll, tournée politique à Thiès, candidat bu le grand maire Gakou déroule et fait le procès du régime. Directeur de campagne.
Waaw.
Yéen a ngi ci de.
Mu ngi ci de, waaw. Ña nga woon Thiès de.
Yéen a ngi woon Thiès.
Commencé nañ tournée nationale bi.
Yéen a ngi doxal.
Vous êtes candidat à la présidentielle.
Mais non,
Malick
Ah oui, ça c'est fini ça.
Derrière nous.
Ñoom ñoo doxal waaye yéen a ngi doxal.
Mais qu'est-ce que vous proposez? Lan ngeen di proposer Sénégalais yi?
Comme quoi? Le programme alternatif Suxali Sénégal, le PAS. Dinaa la ko jox.
Waaw, ma lire ko.
Invité ko suba teel comme ni ngay ñeneen ñi.
Waaw, Malick Gakou, oui, je souhaiterais bien la
Voilà,
Leen suba teel.
Oui, mais bien sûr.
Invité leen suba teel.
Oui.
Ñoom ñu wax.
Ma sax ma tojal la ko.
Terrain bi am na solo de.
Waaw, nañ la invité ñu wax.
Sur le terrain.
Ñu wax nu mu demee.
Commencé parrainage yi léegi.
Oui.
Léegi mu ñëw.
Le Regard yéen kaay ne Union des magistrats du Sénégal waxati nañ de, nee nañ fi mu nekk dootuñu nangu nag ñu àtte ba noppi joxe verdict ñuy joxoñ baaraam suñu àttekaay bii. Neen nu mu leen neexee ñu koy joxoñ baaraam tam ko dëmm justice seen amul Sénégal, lu nekk ñu wax leen ko, loolu dootuñu ko nangu. Ñu dikkaat ci, selon lui, la justice doit, pour préserver son image, éviter de jouer un rôle actif dans un permanent jeu politique, nay leer, fait d'instabilité, de polémique et se limiter à réguler la société. Ñoom it ñu utal seen bopp ay limites, ndax nag politique politique la, du yoon, du affaire de justice, ku si nekk na xam fu muy yem. Qu'aucun magistrat n'est à l'origine des faits reprochés aux citoyens qu'elle doit juger. Nay leer, nee nañ nag liy xew, yow buñ jàppee nit topp ko ci yoon, buñ ko tegee ay daan Nga ne moom mi nga xam ne moom moo doon àtte daal moo def lépp. Alors que dañ teg mbiri ci yoon. Nee nañ Sénégal am na yoon de. Buñ fi toog naan amul yoon wala loolu dootuñu ko nangu. La yéene kaay fa la dikk. Rébellion contre la justice. L'Union des magistrats du Sénégal dans ses éclats. En tout cas wax nañ nag. Mayuñu dara. Chimère ak Ismaïla Madior ci yéenekaay bi de Source A wax nañu seeni dëgg. Le président de l'Union des magistrats du Sénégal nee na la magistrature ne peut être la cible permanente de justiciables à qui des faits sont reprochés. Ñu ne deetawaay ministre de la justice di xam ne ne kon 27 sur les 449 pour les hommes, 50 pour les 109 pour les femmes n'ont jamais exercé en dehors de Dakar. Kon nag bu ñu affecté war nañu affecté. Bu ñu affecté nit ñu naan dañu koy sanctionné. Nee na loolee amul. Ay wax la waxi nax sànqan nag nay leer. Sur un effectif total de 548 magistrats, dont deux sont en disponibilité et 51 en détachement. La plupart n'ont jamais fait les juridictions de l'intérieur du pays. Xanaa ñoom ñëpp Dakar la ñu bëgg nekk. Mi ngi mel ni jàngalekat yi koo ci yóbbu ci biir réew mi mu ne la mukk foofu du baax. Jàngalekat yi si bëri.
Léeg-léeg seen affectation yi am problème.
Ah, yenn saa mu nekk mu xaw a am lu muy ñuul.
Waaw.
Ñoom nag loolu lañ may dégg. Nee nañ dara amul benn xaar ma yàlla bu ci am.
Ah oui, oui.
Bu ñu la affecté dañ la war a affecté. Amul benn xaar ma yàlla bu ci am, amul sanction, amul dara.
Nan lañ leen di affecté? Nan lañ leen di affecté?
Ah.
Ismaïla Madior mu ngi lay seetaan.
Ismaïla Madior man.
Ah waaye ñoo dem.
Nañ ne xam nga gis nga soo xoolee secteur boo xam ni digganteem ak ñi mu ko séqal justiciable yi muy wax wala sax loolu ñu nekkul sax ñi ngi àtte kese peuple bi soo xoolee digganteem ak justice dafa yàqu.
Amatu ci yaakaar baadu.
Non, justice moom moo dem ba digganteem ak le peuple, la population ci boppam, sëy bi moo naqari ba mu jóge yàqu.
Lu ko def, lu ko jur, lu jur li ni mel?
Waaw, mais li ko jur mooy politique bi nga xam ne dañ ko ciy dugal te loolu nekkul lu bees tey.
Mais lu koy firnde?
Nekkul lu bees tey. Nekkul lu bees tey. Xawla créé bi rek nit koo xam ne yow da ngay toog nii di atte ñu yónnee la message ne la dàq nañ message dañu ne indépendance de la justice dafa am. Message loolu indépendance am na fa. Façon bi ñuy recruter procureur yi tamit, monsieur le maire wax ci. Indépendance de la justice mënta am te nu mu tuddati, président de la république moom mooy nommé ministre de la justice. Ministre de la justice mooy tànn procureur am bu ko neex. Toog déggoo maître Malick Sall xanaa bi ñuy jàpp Adama Gaye dafa ne c'est moi qui ai demandé au procureur de l'arrêter.
En tout cas, c'est gravissime comme propos.
Yeggali yow.
Le Quotidien yéen kaay daal di say dikk. Nee na ordonnance bi ñoo des magistrats du Sénégal, Ousmane Chimère Diouf nee na ni ñu leen di ciblé nii di leen tam dëmb mënatu dootuñu ko nangu. Comme El Hadj mu wax nii rek, Ismaïla Madior Fall ne malgré les menaces de mort moom mu ngay bàkk magistrat yi. Nee nañ procès am na fi, menace de mort am na fi, ku jugé dee, ku wax ci dossier bi dee, mais terewul ngeen takku dëgër rek. Les magistrats ont tenu. Ismaïla Madior Fall moo leen bàkke noonu. Yéenekaay bi daal dina siy dikk sax li nga doon wax sànq. Am na yéenekaay bi si ñëw nee na nag am na si ay journalistes yoo xam ne dañuy toog ci plateau yi di analyser ni mu leen neexee te li ñuy wax yëpp tam dëmm la ñi nga xam ne ñooy magistrat yi.
Kon maanaam teguwul daal.
Ñoom ba tey ñooy wax seen assemblée générale bi. Seen jàmbat daal lañ doon becc benn par benn. Waaye ñoo tudd ñu leen nag, xam naa tudd ñu leen.
C'est ñi bañ ñoom itam am citation directe.
Vox boobu li ñëw ba tey ci candidature à la présidentielle, Malick Gakou entame la tournée de parrainage. Ñu ngi uti kon signature yo fu mu nekk ni foofu la ñu toll. Date bi kañ la Mamadou Fofana utum signature yi? Le 28.
Le 28.
Tey la lan 21.
Il reste 7 jours.
Dans une semaine.
Mamadou Ibra Kane table sur 12 défis majeurs, moom it ca candidat ya la déclaré. Abdoulaye Wilane, porte-parole du Parti socialiste, se déclare. En tout cas député Yeya Keroog ñoo ngi déggante ndeysaan, xaritu Alimane.
Yaya Diallo. Waaw, nee na Alimane li nga wax li yow la engagé de.
Alimane lu mu wax?
Alimane.
Dane moom waa parti socialiste kii nañ àndal Aminata Mbengue ba pare nekk 90% yëpp Amadou Ba nañ àndal.
90 90%
Ca ëllëg sa la ko yeeyaa tontu ne ko li nga wax li moom yow la engagé waaye engagé wul parti socialiste.
Yeya loolu la.
Parti socialiste mi ngi am est-ce que?
Mi ngi am kay.
Waaw, ñu ngi biir benn
Parti socialiste laa wax.
Mi ngi am kay.
Parti socialiste.
Te ñoom yaay ay
mën nañu d'accord gunge Macky Sall ci Benno Bokk Yaakaar. Ñoo xeexandoo woon, gañandoo, géré. 2019 dañu waroon am candidat. 2024 moom waxaale ma ay mbiram. Ñii wàccoon nañoo ak Macky.
Aywa.
Wala parti bi amatul.
Aywa.
Am na kay.
Mi ngi am kay. Aminata Mbengue Ndiaye ngi fi de.
Parti bi mi ngi
Lu Point Actu wax.
Parti wu Senghor ne ci réew mi di jàppale ay libéraux rek, bañ na duñu am candidat.
Aywa.
Le Point Actu, li mu wax moo di xiifal gii nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi ko sumb, ndama nga ca, gàccee nga ca. Waaye bakken bu rot xaj na ca.
Ah, dëgg la.
Sonko guetté par le syndrome Bobby Sands. Nee nañ militant irlandais boobee 66 jours la xiifal, fu mu mujj?
Génn àddina.
Dee. Yaa ngi si Yàlla musal.
Yàlla na Yàlla may.
66 jours la xiifal, faatu. Jamono jooy Macky Sall mii, nee nañ taxawaayam bi mu taxawee nii comme taxawaayu Margaret Thatcher temps yooyu, dame de fer, dafa tënk xam lu maanu ci dossier bi, yoonam nekku ci, waa ji di xiifal rek di dem. 66 jours mu dox fa ñàkk bakkanam. Abdoulaye Wade nag moom, baa mu doon xiifal ca kaso ba, médiation moo am Touba.
Ci la ko ba.
Mu génn ci xiifal gi ba mu jekk. Fii nag xam naa ñoom defaguñu médiation, mooy nag ay soxnaam wax nañu ñoom fa mu nekk nii jàmm la ñu woote. Nee na bu ñu leen si mënee dimbali, nañ leen si dimbali, ndax nag anam mi ngi nii.
Ndeysaan.
Ñoom woote ñu gatsa gatsa. Le Mandat yéen kaay moo ko wax. Nee na gatsa gatsa bi de massa massa la mujj. Soxna yi Ousmane Sonko yi nag fu mu nekk nii wàcc nañu sukk seen i oom, ñaan kii nga xam ne mooy président Macky Sall ak boroom këram ak kii nga xam ne moom mooy soxnaam Marème Faye Sall, ngir ñu ñaan jekk rek. Ousmane Sonko daal di génne.
Ñu woote woon coow, ñu sikkal leen. Ñu woote jàmm, ñu ne noo nekk leen rek ca la ngeen nekkoon yéen ci xeex.
Jamono jooju Bougane Gueye Dany ba nga xam ne fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi.
Mooy
fa mu tegoon tànkam fa la teg.
Bay jàmbur.
Yëkkati na ay kàddu teg ci ki nga xam ne moo di Khalifa Sall. Nee na dellu ci ginnaaw benn yoon, ñun système bi la ñuy xeex, te Khalifa Sall mii ma nga ca système ba ba ca biir ca yuqu ba. Waaye ki def ko tontu bu saataay, porte-parole bu Khalifa Sall, nee na nous n'avons trahi personne, nous n'avons trahi aucun esprit. Bougane Gueye Dany ba tey, Bougane Gueye Dany ba tey ci ana yéenekaay bi, nee na fu mu nekk nii na mu taxawaayee, taxawaay fu mu nekk nii taxawaayu chef de l'opposition la taxawee de, taxawaayu bulldozer la taxawee de. Ousmane Sonko fu mu nekk dañu ko touché, Bougane Gueye Dany di doxal résistance bi fu mu nekk nii. Bougane Gueye Dany moo koy doxal.
Bootaale ko.
Boo bëggee dégg dëgg, moo takk numéro 10 bu opposition bi.
Bootaale ko.
Moom rek la ñuy dégg muy wax. Mooy fëgg ci table bi, woote résistance la mu woote woon ba léegi, foofu la jàkkaarlool rek. Teggiwul tànkam. Nee na boo leen bëggee dégg dëgg nag, statut chef de l'opposition Nangul leen ko ko rek.
Dafa changé. Tuxu na.
Sampal ko loxoom daal di yëkkati.
Tuxu na kon.
Tuxu na fu mu nekk nii, moo takk brassard bi numéro 10.
Aywa.
Bu góorgóorlu waa ji xañ ko présidentielle yi de. Ku fi taxaw taxawaayu résistance. Macky bëggul résistance.
Taxawaay résistance la taxawee.
Voilà.
Aywa, aywa.
Beneen candidat bu waaf sa géew ba l'exclusif nee na mooy Abdoulaye Sylla, candidat bu Touba. Gannaaw ay Mbàkke Mbàkke fu mu nekk ñu ngi nekk ci ginnaawam. Nee nañ ko doxalal de, doxalal Sylla, ya bu ragal dara.
Bañ yegg ca.
Après Serigne Abdou Karim et Serigne Bass Abdou Khadre, Serigne Mouhamadan fu mu nekk nii nee na ko la nga liggéey ci réew mi gis nañu ko, doxalal, am nga sunu ngërëm, am nga sunu ñaan. Yéen kay grand place ne mbaadu ndigalu bàyyi laxaat ba woon moo dikkaat 1988 ba mu joxee ndigal ngir Abdou Diouf.
Aywa. Très bien.
Ndigal googee dikkaat na ci grand place. Nee nañ ko yow Abdoulaye Sylla doxalal, gis nañ li nga def ci Touba, en tout cas bu ragal dara, ñoo ngi ca ginnaaw.
Allez.
Loo def ñu na.
Odia.
Odia dafa ñëw ci poster yi, candidat yi ku si nekk nag yaa ngi wax.
Aywa.
Kii kan la? Abdoulaye Daouda Diallo affiché na, nee na je suis le plus beau ci candidat yi, en tout cas biir Benno Bokk Yaakaar.
Aywa.
Le plus in, Abdoulaye Diouf Sarr.
Aywa.
Mahammed Boun Abdallah Dionne nee na et moi le plus sexy. Waa dama ne kii kan la laa xamul kii.
Mamadou Ibra Kane.
Mamadou Ibra Kane moom lu ko boole candidat Benno Bokk Yaakaar ba mu ñëw di affiché?
Li ci kanam raw li gët.
Fekkee ka ci boole.
Merci beaucoup.
Waxtaan ak ci boole.
Merci beaucoup.
Waa officialisé, mais lu ko boole waa Benno ñi ñëw di affiché. Fii.